Na da ngeen a bëgg xaritoo ay doomu président parce que ak Nabil Moustapha xaritoowu ma nag. Xaritoowu ma nag. Wax fa dëgg Yàlla aw ma ak yéen nëbboo. Doomu président na tàllal. Allo Maam Ndiaye, danga maa neex, man la doo président, ma ne la tàllalal, xaritoowu ma ak président mi président. Yaa ngi dégg Maam Ndiaye, ñun ay député lañ, suñ papa mooy député honorable, ma ne la tàllalal, jubóowu ma, député wu ma. Nga ne ma sam papa moom moo nekk ambassade, ma ne la yow mii noqa la jàll, xaritoowu ma. Fi mu ne nii damaa pénge samay cër, samay cër laa pénge, damaa pénge lépp, maa raw takku dutee takk naanaa. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. TikTok bi de boo nelawee une minute, soo yeewoo fekk fi beneen kaa. Kaa yi day tegloo nii, day tegloo nii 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 nii. Man waxkat bii, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, xaritoo ma doomu ndeyu ma. Billaay wallaay wal kitaab, yéen ñi waaj a toog ak ñi toog ba pare, yéen ñi toogoon ba pare, doomu président na romb, doomu ministre xaritoowu ma, doomu député xaritoowu ma, ministre intérieur xaritoowu ma, sa doom laa wax. Billaay wallaay wal kitaab, ku sa yaay nekk ci nguur gi wala sa baay nekk ci nguur gi, soo xaritoo, soo ma woowee téléphone dinaa la toroxal. Xaritoowu ma, man déjà xajuma ci ay problème. Man sama papa tukulóor la, man sama yaay bambara la, ñun xajuñu ci ay problème. Donc fi mu ne sama gisoo leen ma nii, kañ laa gëj a wax? Man déjà damaa noppee noppi ba amee lii feebar boobu amygdale. Fi mu ne ku ma waxal nga daw. Dama am feebar boobu nu mu tuddati, amygdale laa amee, amygdale, parce que damaa waxatul, sama lépp laa pénge, dama pénge samay cër, jaddi jaddi non. Àdduna bee toj fi mu ne, ku ne na pénge ay cëram. Réew mi wóoratul. Sonko nii la taxawee ci réew mi nii, Jomaay taxaw ne haa. Fi mu ne ñoo raw doomu Sinwaa. Fi mu ne nii dëkk bi dafa toj. Laa ilaha illallah. Am na benn gel bu ma vocal daal ne ma donc ça va Mame Ndiaye, ci loo nekk, ça va? Ma ne ko, ma vocal ko ne ko allo, yow doomu lan nga? Mu ne non, maman, c'est simple personne. Ma ne ko yaa ngi làkki tubaab, wax ma doomu lan nga. Bu dee doomu président nga, tàllalal. Billaahi bu ma bu leen ma vocal, xaritoowuma ak yéen de. Parce que Serigne Fall duma xaritoo ak yéen, xaritoowuma ak yéen de. Looloo gën a yokk tax ma taal sama live bi. Yéen ñi may vocal dee leen wax Maam Ndiaye ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, ma xam ne doo doomu dara ci réew mi. Ku ma vocal koo xam ne dangaa bokk ci réew mi wala nga naan si si Maam Ndiaye ça va, si si non non, du dugg sama téléphone. Wala déggoo leen ma? Si si ak non non ak c'est que c'est-à-dire qu'est-ce qui se passe, c'est que c'est-à-dire du dugg sama téléphone. Xam nga lan ñan laa soxla? Pauvre yi nga xam ne amuñu dara, maak ñoom ñoo yem, dañuy xëy di wër suba ba jant sow lu ñu lekk ak lu ñu naan. Waaye ay doomu président xaritoo ma, non non voté. Doomu ministre baax na, doomu l'intérieur baax na, ak ban garaat, ak ban garaat, doomu ziz baax na. Donc dañuy dugal dugalaale la. Ah, man dama jaaxle Wally Seck ngi dégg naa. Ah, man dama jaaxle Wally Seck ngi dégg naa xaritu kii la woon, xaritu kii la woon, doomu Macky Sall bi rek dañ koo woo. Xaritoowu ma primaire. Man sama papa tukulóor la, ñun xamuñu ay coow. Man coowu internet bi rek samay mbokk lu ne lañ wax. Donc ay coowu ay qu'est-ce qui se passe, c'est que c'est-à-dire Mame Ndiaye Savon damaa pénge samay cër, yaru laa def. Internet bi maa ci gënoon réew, dama doon wax lu ma saf, di wax lu ma neex. Léegi dama yaru. Léegi xam nga lan laa séq ak waa internet bi? Salaamaaleykum, ci lu ngeen nekk? Crème de visage, ice cream, diw saabu, ay lam ma jaay, ay jaaro ma jaay, ay kanam ma jaay, ay lii ma jaay. Waaye ay xaritoo ay c'est que c'est-à-dire qu'est-ce qui se passe, non vote. Yee taluma ko. Donc man damaa ragal, man xuloowuma jamono ji, xeexuma, palantantewuma, jaabantewuma sibeer, kenn woowuma, sama yoon nekkul ci kenn. Mais daal am naa droit pour wax leen yéen pour ngeen dégg. Ku ma vocal na banlieusard.
Vocal yi na banlieusard. Aw maag yéen na boo vocal yi na banlieusard. Allo Mame Ndiaye, ci loo nekk, namm naa la, ma mën laa tontu. Waaye ku ma vocal naan ça va di lam air, duma la tontu, dama lay bloqué. Doomu ministre yi nañ dem ci ministre yi. Xaritoo maag doomu ministre de, doomu président Zeyna Hatta baax na, doomu procureur baax na. Fi mu ne xam nga nan laa taxawee ci réew mi nii, taxawaay Jésus Christ amen. Bu ngeen demul àjjana, kenn du dem àjjana. Seen réglé njaago yéen a réglé. Fi mu ne yéen rek laay xaritool, parce que moi je mënumaa wàcc di yéeg, yéeg di wàcc. Liggéey ak wutum dërëm daa mën a ànd ak yéeg di wàcc. Gisoo leen jamono ji ni ma péngee samay cër, ni ma réglé. Gisatoo leen ma sax may laay 24 heures sur 24. Damaa réglé, damaa réglé, maa raw naar, duma gis sama deret. Dama réglé, j'ai pas de temps. Comme réew mi fi mu ne dafa toj, ku ma woo téléphone duma la wuyu, j'ai pas de appel. Dégg naa léegi appel yi lañu toog di déglu. Allo, nga wax dara loo xam ni ah nga ñegg si ñu woo la. Waaw, man buñ ma woowee fu ma jëm ko taa wax dëgg si la. Léegi su ngeen ma bëggee rek, man suñ ma woowee lan laay def? Damaa réglé. Doomu ministre na jaar nii, xaritoo maag doomu ministre, aw maag yéen na boom. Yaa ngi dégg, man sax dèjà man li ñuy wër ci réew mi kenn wëru ko ci man. Corona bi mi ngi fekk may ponse. Man corona mi ngi fekk may ponse waay. Waaye man corona mi ngi fekk may ponse. Corona maa ngi xiif. Corona mi ngi fekk ma xiif xiif gu metti. Laa ilaaha illallah. Corona maa nga fekk maa nga xiif. Corona ga maa nga xiifa xiifa xiif ba banko éponge laa daan lekk ak ponse meew. Corona dama xiifa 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 xiif ko ku ma màtt nga tatanoos. Corona damaa xiifa xiifa xiif. Jamonoy corona sax boobu fekk na aw ma 500 000. Jamonoy corona aw ma sax 100 000. Aw maa génn boo jamonoy corona aw ma sax 100 000. Dama xiifoon te fi mu ne dégg naa corona bi la ñuy woo ñu nekkoon ci corona bi. Man jamonoy corona damaa xiifoon, dama daan ponse 24 heures sur 24. Xam naa ne du ngeen ma woo. Jamonoy corona bi maa ngi ñànkatang di ci def riij ba jëgi def ko ci. Dama corona bi damaa doon joolaa. Yaa ngi dégg, ma jóge ci corona bi gën a xiif. Yéen ñi ngeen di wër nii yëpp du ngeen ma ca woo parce que ba booba fekk na ma gën a xiif. Yéen yaakaar naa ni soxla woo leen ma. Wax fa dëgg Yàlla. Eh waay Samba, réew mi dafa toj jamono ju ñu toll rek la laa def woote woote personnalité sañ sa wëndeelu sina. Wuy ba woo leen ma Dof Nday. Dof Nday laa bëgg ngeen wol ma ko. Dof Nday, Dof Nday de barke Serigne Touba wayam baa ngi doogo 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 fiwte. Ku dégluwul waxi nday, dégluwoo waxi baay, di nga déglu waxi commissaire. Ah geeñ bi nekkoon Grand Yoff maa ko naan ngay ba maa yey lex la xaw ma lan ak lan ak lan. Ku dégluwul waxu ndey di nga déglu waxu baay wala nga eewaay Samba. Ku dégluwul waxi mbaam di nga déglu waxu commissaire. Barke yonent bi du ngeen ma woo. Nii laa toggee ci réew mi. Laa ilaaha illa, dama ragal, ma ragal. Man waxkat bii, man waxkat bii ñu ne ma ràpp ràpp tëj. Ma war a toog yoruma téléphone. Man ma war a toog rek yoruma téléphone, ñu wéeruloo ma, ma wéeru. Noo tudd? Ma ne leen man la Maam Ndiaye Savon. Ñu ne xamuñu Savon sa sant. Man ma war a toog rek ñu wéeruloo ma. Man imagine nit ku toog ni suba ba jant soo yoroo téléphone. Yaa canavle yéen a yam. Canavle la ñuy wax wala ku dee, ku dee wala canavle. Canavle la ñuy wax, canavle. Canavle mooy ku dee, carnavle xaw ma. Imagine la ku toog ni yoroo téléphone. Man ma toog yoruma téléphone. Ay waay Yàlla sunu borom, bu dee damaa liggéey ci réew mii di ambiance ak Yàlla, Yàlla nga ma fay sam xol bi. Yàlla, Yàlla nga ma fay sam xol bi. Yàlla, Yàlla nga ma fay sama xol. Yàlla man damaa baax. Oh Yàlla, man damaa baax. Man Yàlla nga ma fay sama xol. Imagine lii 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 mënuma ko. Man donc nga xam ni damay xëy di wax suba ba jant soo ñu toogloo ma benn paa. Déjà toogloo nga ma benn paa rek mooy rey nga ma. Moo tax dama réglé. Aw ma ak yéen nëbboo. Dama réglé, dama réglé. Man maa raw montre bi tege.
Parce que xam nga lu tax nit ki loo xamul xamoo ko. Ah, imagine ñu toog loola benn waxtu, yoruma téléphone, appeluma, seetaanuma TikTok, yam benn place. Balaa ngeen may régler, man ma régler sama bopp. Man déjà dama régler sama bopp, maa gën a yaru ci àddina, parce que man xajuma ci yenn yi, yenn yi laa xajul, man yenn yi laa xajut. Moo tax damaa régler. Man fi mu ne damay toog man dong di waxtu, man rek damay toog di waxtu. Jamono ji ñu toll, ambiance, kaf, foo, reetaan, jaay samay bagage. Boo waxaalee, waxaale bi bu yàggee ma ne la jëlal ma may la. Waa xanaa maa bëgg jàmm, xanaa man maa bëgg jàmm, defal leen ma ay kër nag. Xanaa nag maay daw jàmm nag, tubaarkàlla maasa, man maay wër jàmm. Man Mame Ndiaye Savon maay ngay waxaaleeg man, waxaale bi yàgg ma ne la jëlal ma may la. Xanaa kooku bëgg na jàmm. Xulloowu ma, xeexu ma, rayantaw ma, taajantewu ma, teesante. Internet bi xam nga lu ma séq ak yéen? Taal sama live, ambiance, ambiance, wax ay bal, ngeen ree ba wadd, wala ngeen ree ba kekk, wala ngeen ree ba dëpp, wala ngeen ree ba jooyo, wala nga ree ba jug taxaw di mbàcc. Waaye pour toog nii rek ci réew mi naan laa ilaaha illallah, nga ne ma lan ay joko maajo, yaa ma ne woon maa la ne soo demee nga ne ma soo laay la mënatuma ko. Lii da laa woote personnalité, tonalité, liggéey, glow, jongoma, ëpp sama avenir. Jeex na tàkk. Sama doom ji xamul ko dul man nag. Jaw fara ma jaw xool laati jaw ma jaw xool fara jaw ma jaw xool. Tubaarikàlla masàllaa. Ah, an sa yaay nekku fi, doy na sëkk. Ñaanal leen ma jàmm, ngeen bàyyi ma ma liggéey sama liggéey. Xulloowuma ci dëkk bi, xeexuma ci dëkk bi, rentewuma ci dëkk bi, demantewuma police. Dèjà man bu ngeen xoolee bañ tëjee Nogay Kara, tëj Zal Mbay, damaa réglé. Man daa mel ni man lañ tëj. Man maa gën a réglé. Kaa leen ñu réglé ci àdduna. Dew ma, dikku ma, demalantew ma, duggalantew ma, xeexu ma, xullowu ma, rayantew ma. Man barki Serigne Fall, su ma leen waxee benn affaire di ngeen ko gëm. Sàcc nañ sama xaas, ma xam ki ko sàcc ne pat. Sama xaas dañ koo sàcc, ma xam ki ko sàcc, ma ne pat. Ba ren di déwén, barki Seydina Mohamed, boo ko fajoowul, boo fajoowul xaalis bi, ma xàcc ci yoonu Serigne Fallou Mbacke. Man kon dèjà xanaa kookoo ngi daw coow. Ñu sàcc sama xaalis, ma xam ki ko sàcc ne pat, di ko ree, di ko kafal, di ko def lépp. Te bis bu fajoowul xaalis bi, ma xàcc ci yoonu Serigne Fallou Mbacke. Man sama xaalis ko lekk danga koy fajoo, fajoo. Moo tax jamono jii ñu toll damaa réglé, pinge samay cër, yam benn place. Xaalis yaa ko mën a liggéey, waaye mënulaa liggéey. Yam sama bopp, am sama personnalité, am lu may bëgg, am lu may bañ. Du ñàkk fayda de, du ñàkk personnalité, parce que am na yenn yoo xam ne dangay sonal say waajur. Te man duma doom juy sonal ndeyam, man duma doom juy sonal baayam, man duma doom juy sonal bàjjan, man doom juy teralaate laa. Man loolu laa xam. Lii su ma ci duggee daf may indi problème, duma ci dugg. Bañ na ko bu lu am luubal duma ci dugg. Man sama liggéey, sama bopp, sama lépp. Li may wax sax du sama xaas mën na tabax jàkk, mën na tabax jumaa, fu leer laa koy teg. Man soo ma nee dañuy liggéey, ma ne la liggéey bi nan lay demee, nga ne ma damay indi lii, def lii, dugg fi, ma ne la xam lu ne fàng, jëndi bagage mu ne fàng, yeewu mu ne fàng, jënd xaalis mu ne fàng, nga jël ma sama bagage ma jaay wut ci 5 dërëm wala 2 dërëm, lu ma ci am mu doyloo ma. Man koroog yombal xiyaam du ma lay loog sama ndey, du ma lay loog sama baay, du ma lay loog sama bàjjan, ndax li may liggéey xaas bu leew la. Barki Seydina Muhammad, bu dee ne dañ ne diw baaxul, xaalisu diw baaxul, donte man maa ngi koy liggéey, cagatuwuma ko, ñàkkewu ma ko fayda, defewu ma ko daraay manqué. Damay toog mu muñ. Ma wax leen benn affaire, dafa am ku mës a jël sama xaalis. Ma laaj ko, mu ne ma jëluma xaalis bi. Ma laajaat ko, mu ne ma jëluma xaalis bi. Ma ne ko ah diw, mu ne ma ah. Ma ne ko jëloo xaalis bi, mu ne ma ah. Ma ne ko du ma la yóbbu police, te bu ma ko yóbbu woon police day tëdd taw la mu fay ma xaalis bi, parce que jël bi moo leer. Ma ne ko diw, mu ne li ma leen wax war naa mat 2 ans, war naa mat 2 ans, barke Seydina Muhammad. Ma ne ko diw, mu ne ma ah. Ma ne ko nga ne jëloo xaalis, mu ne ma jëloo. Ma ne ko du ma la yóbbu police, du ma la yóbbu fenn naa. Ma ne ko bàyyi naa la ak Yàlla ak yonent bi, waaye bu fekkee yaa jël xaalis bi, Yàlla nga ko fajoo. Teguñu ci 2 fan mu fajoo xaalis bi, ba sama xaalis man dugg ci xaalis bi, ma jëkkati waat sama xaalis jox ko pour mu faju. Moo tax liñ naan chaque jour Yàlla dafa ànd ak aji kuy muñ, Yàlla ak ànd ak aji kuy muñ. Gis nga nit buñ la jëlalee 5 dërëm, Li ñu naan nit bu jëlee ci yow la Yàlla bàyyi ci sa loxo ko ëpp, seetaan ko. Barki Seydina Muhammad, seetaan ko une fois nga xool. Man sama xaalis donc ni may wax chaque jour, dama koy liggéey di ci sonn di ko ñaq. Képp koo xam ne danga koo jël te mayuma la ko, barki Seydina Muhammad laa la giñal, boo ko fajoowul ma xàcc ci yoonu Serigne Fallou Mbacke, danga koy fajoo. Boo ko fajoowul di nga ko muurloo. Ndax xam nga lu tax sama xaalis dama ci sonn, man damay daw guddi, di daw bëccëg, di daw tàkkusaan, di daw ngoon, di daw rek ndax njaboot. Imaginez un mois laa def ci réew mi, un mois laa def siin, ñëw fii war fee def 10 jours, bàyyi sama njaboot. Sëñ Fallou bu ma wooy, yaay namm naa la, yaayaa savon namm naa la, sama karaw yaram yépp taxaw. Abi bu ma vocal, yaay dama laa namm, sama karaw yaram yépp taxaw. Fatou bu ma vocalee, ay maay namm naa la, sama karaw yaram yépp taxaw. Te daw ma ci lu ñàkk fayda, damay daw di liggéey ndax sama njaboot gii sonn bay bëgg a dee di liggéey xaas bi di ko ñàkk nii. Moo tax ku ko jël dama lay bàyyi ak Yàlla, damay yaakaar ne yaa ma ko gën a soxla, waaye bu yeggul sama xol danga koy fajoo. Barki Serigne Fallou Mbacke, boo ko fajoowul ma xàcc ci yoonu Serigne Touba. Mës ngeen a gis ku ñu sàcc koo xam ne daa toog di ree? Barke Serigne Touba Mbacke, ñu sàcc ma man ma toog di reetaan keng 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 keng, parce que xam nga la laay reetaan, damaa xam ne jël na ko, moo ma ko gën a soxla, waaye da koy fajoo. Bu ko fajoo dina ñëw ba ci man sukk samay tànk dama carrément sa xaas bi baal ma àq. Àdduna dafa doy waar. Gis nga jamono jii maa gën a mën a muñ jaan ci pax sax, maa mën a nekk ak moom jaan ci pax, mën naa nekk ak moom jamono ji. Xam ngeen ay temps yéen a ngi seetlu benn affaire, chaque jour damay xulloo, chaque jour damay rayante, chaque jour damay waxante, chaque jour damay nekk ci internet bi di parler, chaque jour ñi la war a yab yab la, ñu la war ta yab yab la, ñoo xam ne tey duñu tekki suba ak ngoon taxaw di la xàqataay wala di la reetaan wala di la mokkee wala kii naan ñaw sama àq moo ko dal, kii dañ koo xabtal. Man borom nday ju liggéey ji, man mi nga xam sama ndey damaa ñaanal bay jooy, man nga xam sama baay bu may ñaanal daf ma naan Maam Njaay bul dem ci sëriñ, bul wut gàllaaj, Maam Njaay Yàlla na la Yàlla teral. Sama waajur bu may ñaanal day jooy, man nga ne man damaa torox. Waxuma kenn de, damay expliquer. Donc dama leen di woon Sénégal dafa metti. Sénégal da ngay liggéey chaque jour ñu lay fàqatal, di liggéey chaque jour ñu lay ñoññatal. Man donc liñ ma deful ci réew mi amul. Man xoolal taf nañ ma, man li ñuy tëjee ni ñëpp def nañ ma ko. Man traité nañ ma tous les noms, man saaga nañ ma, man wax nañ ma wax bu ñaaw. Man damay jotee nit sax, nit toog fi mu toog naan sama àq moo ko dal di xàqtaay. Nga foog ni yow sa àq moo ma dal, yow sa àq dalu ma de, sa àq xaajul ba di ma dal. Ndax man borom nday ju baax laa. Man sama yaay damaa ñaanal, sama baay daf maa ñaanal, man tiituma ragaluma. Sama papa xam nga la la ma wax, Maam Njaay, ma ne ko ah, mu ne ma bul dem ci sëriñ, bul dem fenn, bu fekkee man maa la jur ci farataag Yàlla ak sunna su Muhammad. Mu ne ma ah, mu ne ma lépp di ko am. Te gis nga sama waxu papa jooju, ba ma ko toppee, bi ma ko toppee laa gëm ni waxu waajur rek mooy dëgg. Gis nga lu ma amoon benn dama koo doublé. Su ngeen xoolee léegi internet bi dañ naan Maam Ndiaye Savon dafa ragal, Maam Ndiaye Savon dafa timide. Ragaluma timituma, maa séeri lu nit di def maa ko ñemee def baraw ko. Gënzal bi nekk, gënz gi nekk ci man xamoo leen ko. Man ñeme naa def lu ne ci àddina, waaye nag xam nga lan moo ma sonal? Deret ju diis. Man deret ju diis moo may faqatal. Ndax imagine nga judd ci famille bu baax, sa baay baax, sa ndey baax, sa bàjjan baax, say waajur baax, sa famille ñépp baax, yow nga nekk ci internet bi, internet nar laa changé nga bon. Day tollu moment boo xam ne dangay simmeeku ba set, dugg ci duus, jàkkaarloog seetu, xool sa bopp, peese sa poids, xam yow yaay kan, nga wàññi say poids. Manqué wu ma, ñàkkuma fayda. Gis ngeen xulloo bi, tey laa gën a mën a xulloo, tey laa gën a mën a cottante, tey laa gën a mën a waxante wax du ñaaw. Waaye hee duma ko def. Xam nga tax duma ko def? Doomi gor day nangu, day doomi gor day moytu ku koy yedd chaque jour. As yedd war naa rey gor. Doomu gor daa war a rus ku koy yedd chaque jour. Te man damaa xool sama bopp, ma ne man damaa war a régler. Man maa ngi xulloo, Yàlla di ma teral. Man maa ngi rayante, Yàlla di ma teral. Man maa ngi coow guddi di coow bëccëg, Yàlla di ma teral. Man maa ngi wax guddi di wax bëccëg, Yàlla di ma gën a teral. Kon man lan laa war a def? Duma dal, ma posé wu, ma liggéey sama liggéey, ma am personnalité, am lu may bëgg, am lu may bañ. Ah donc nit ñi dañ la daan commenter, kii de xaw ma kan moo koy takk, kii nga xam dafa bëri histoire, kan mooy takk kii? Man maa bëgg ku ma takk. Man damaa faale ku ma takk. Man va de chercher école 10, man faale wu ma ku ma takk. Man donc man sant naa Yàlla, perte ma. Ba sëy jotee dégg naa alxayri, deux fois laa sëy. Ba sëy jotee dégg naa alxayri.
Ba am doom jotee nag damaa dégg al, damaa am doom ci farataak Yàlla ak sunna Muhammad, am sama ñaari doom, sama ñetti doom. Yaa ngi dégg? Kon man dawuma dara bay daan. Man gis nga jamono jiñ toll, liggéey laa gën a focus ay sëy. Man maa wax ngeen takk ma, man dama leen a wax damaa bëgg sëy. Man donc damay liggéey, j'ai pas de temps pour taaj reer wala taaj añ wala taaj qu'est-ce qui se passe. Influenceur wu ma kenn, ku bëgg a sëy demal nga sëy, mais man donc man nii maa sëyut. Xam nga tax sëyu ma? Aw ma far, taxawaalu ma, wutuma far, wutuma dara. Sama liggéey laa jël def ko sama far, def ko sama xarit, def ko sama ami, def ko sama lépp, di liggéey sama liggéey. Loolu rek laa nekkee ci réew mi, di liggéey sama liggéey, am personnalité, am lu ma bëgg, am lu ma bañ. Ku ma takk, thank you. Ku ma takkul, yaa xam, je m'en fous de ça. Donc maa ngi liggéey, Yàlla mi ngi may teral, may na ma xaalis, maa ngi liggéey. Dëkk bu ma bëgg a dem dama fay dem. États-Unis bu ma fa bëggee dem, bu ma may ma Schengen, am naa 6 mois. Su ma neexee dugg Espagne, su ma neexee dugg Italie, su ma neexee dugg Norvège, su ma neexee dugg sama Schengen. Xam nga fan la mënta dugg? États-Unis. Te bu ma demee ñaani États-Unis ñu xool tàppe, parce que boo ñaanee tag dañuy tàppe. Soo nee influenceur laa dañuy tàppe. Bu ñu xoolee sa kii dinañ xam ne yow toogoo fenn, yàggoo fenn, parce que li ngay wuti mi ngi am na fii, yaa ngi koy am. Ñu may ma sama visa. Kon dëkk bu ma bëgg a dem dem fa, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Lan laay daw bay daan jamono ji ñu toll? Ku may séentu ci gaalu xaj doo ma fekk may lekk. Détaillé wu ma, teesante wu ma, waxtaanu ma, waxatu waxuma ak nit lu ñaaw. Barki Seydina Muhammad, sukk du ma tee yóbbu sama yóbbu. Ñépp laay àndal, ñépp. Dañ na koy ànd ak ñëpp, dañ lay ragal. Kon tey nañ ma ragal, ñëpp lay àndal. Ku ma war a àndal damay ànd ak yow. L'essentiel nit du ma dogaale mbaa mu may doon ne ma kii ngay àndal, lu tax ngay ànd ak moom, kii ngay demantel ki noonu ndax parce que man j'ai pas de empreinte jeeg. Sama lam bii dafa diis. Man nit mënul jënd sama ñëkk. Duma emprunté jeeg, duma kusur samay maas. Ku ma bëgg a waxtaanal damay waxtaan ak yow. Ku ma bëgg a dem sa kër damay dem sa kër. Ñépp laay waxtaana. Yow mii naan ma noppal, noqal ci suuf. Aca demal nga foowi. Yow yaa may noppiloo, tëjal sa gémmiñ. Yow yaay tëj sa gémmiñ nga naan lan? Yaa ngi dégg? Awma boobu temps, liggéey sama liggéey ëpp sama avenir. Le problème qui se pose mooy l'essentiel, ku may séntu ci gaalu xaj doo ma ci fekk may lekk. Liggéey laay def, liggéey sama liggéey, xool li may avancé loo ma di ko def. Lu ma avancé loowul ma ne ko jàllalal ba si bi xutaan. Barke Seydina Mouhamed. Kañ ngeen gëj a gis Mame Ndiaye Savon muy nekk ci internet di histoire? Kookal la? Ah, kañ ngeen gëj a nekk gis Mame Ndiaye Savon mu nekk ci internet di histoire? Kañ ngeen ma gëj a gis? Pourtant nit ñi dañ naan Mame Ndiaye Savon directatul, Mame Ndiaye léegi dafa dem ba ragal. Ragalu ma de. Damaa am yaay, am baay, am ay mbokk, te damaa ragal ku ma yedd chaque jour, ndax nit buñ lay yedd chaque jour rek nekkutoo gor, te damay gor. Yaa ngi dégg? Di liggéey sama liggéey, su ma waree dugg ci lenn ma dugg ci, jeex na. Amatuma clan, parce que man awma kii nuñ koy waxatee sax, awma concurrence. Man y a pas de concurrence. Man ku concurrence ak man dangay daanu. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, ñi doon concurrence ak man ñépp xool leen. Man ku concurrence ak man wadd, parce que man li may wax chaque jour, sama commerce dama koo togg ba mu ñor. Sama commerce dama kaa togg ba mu ñor xomb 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 xomb. Chaque jour ma wax leen benn waxtu du ngeen ko dégg. Ñàngum commerce bind ma day leer. Dama bind sama commerce, liir ko ba mu mat. Ñàngum commerce mbind mi day leer. Man ku concurrence ak man wadd. Ndax donc xam nga Olof Njaay danaan xale bu la ne nañ sànnante xeer, xoolal loxo ba ndax xeer a nga ca. Balaa ngaa sëgg di forum xeer mu dóor la xeer bi. Man sama ñàngum commerce dafa leer. Imaginer 2002 ba tey may commerce. Man 2002 laa commencé commerce. Xam ngeen ci lu muy commencé? Yaakaar naa sama histoire, xale bu gën a ndaw Sénégal soo ko laajee histoire Mame Ndiaye Savon mu wan la ko. Man ndox laa commencé takk, ndoxu takk yi di root ci teen, di dem Koungheul di ko jaay. Jóge foofu ñëw marché Zinc, àdduna di développé, ndox bu juróom am, may dem di jënd ji ndox mi 600, dugal ko ci glace, toj ko, dem di wër di jaay. Waa kon kan moo rampe? Ñuy dawal tuuti, top am. Top mooy lan? Boisson gazeuse di jar 200. Yaa ngi dégg? May dem di jënd goros bi par benn goros, ñaari goros ba ñetti goros, di ko toj di ko jaay, di wër ci marché yi di ko jaay. Kon xanaa man maa rampe. Waa kooku ku concurrence ak moom doo wadd. Ci nit koo xam da ngay jékki-jékki saay rek jug un beau jour rek ni tey da ngay commerce, tey damaa bëgg a mel ni Mame Ndiaye. Mame Ndiaye ku bëgg a mel ni moom dangay rampe. Barki Seydina Mouhamed.
Man dëkk bu ma neex dem. Gis nga, su ma neexee ma wax leen ko tey pour te dire, ma wax leen ko su ma neexee man fii laay tëdd ci hôtel bi 2 mois laa fi fay tëdd nelaw, yabal fu mu dem, ñu dem jël sama bagage yëpp foire ko, ma tëdd fi ma tëdd, ñu jaay ba pare banque sama xaas indil ma. Parce que damaa rampe, damaa commerce. Kon duma liggéey ba heure bii di ko yàqee ay wax, duma liggéey ba heure bii di cottante ci laay fii yaa ma ne maa la ne demal la, dama ko dépassé ma chérie. Beneen Mame Ndiaye Savon ngeen di gis. Ñaata nit ñoo ma tooñ, ñaata nit ñoo wax ci man, ñaata nit tontuwuma leen, parce que xoolal level yi nekkatul benn. Man yaakaaruma kenn, man sama bopp laa yaakaar. I don't care, I don't care. Man sama bopp laa yaakaar. Lu nit naan su ma xëyee, lu su subaa ma def bu su ginnaaw subaa ma def ko, man ci minute laa koy def. Man damaa noppalu sama àddina. Xam nga kañ laa noppalu? Bi ma jëlee sama bàjjen riij ko, jël sama yaay riij ko, jël sama papa riij ko. Lan laay dawati? Sama njaboot laay liggéeyal jamono ji ñu toll ci à bas âge. Man 92 ans musuma def jugement. Man ku may àndal ci àdduna yaa ma mag. Man 92 la. Sama maam danaan toog ci di kër, boo ñëwee ne salaamaaleykum ana maam la, mu ne la mbaa xam nga ne yaa ko mag, xale la. Waaye xale bii jaaxal na ma. Man musuma ànd ak sama maas. Man ba ma nekkee xale ba nii ma toll musuma ànd ak sama maas. Kon donc yéen ñi naan Mame Ndiaye Savon jamono ji toll Mame Ndiaye dafa ragal, Mame Ndiaye Savon ragaluma. Barke Serigne Fallou Mbacke ragaluma lu toll ni tarafatal ay ni maa ëpp fit ci àddina. Waaye réew mi moo toll foo xam ne ku ci nekk ku ragalul woon ragalal, ku dul woon reculer reculer, ku dul woon daw dawal, ku dul woon daw ci àddina dawal. Parce que tey jii mën ngaa teral sa ndey si un an yàq ko ci benn fan. Xam nga mooy lan? Mooy jaabanteloo sa ndey diggante police ak tribunal, jaabanteloo sa mbàjjan diggante tribunal ak police. Te sa mbàjjan mag na, te man buñ ma nee kirtim sa mbàjjan day dee. Man moom man Mame Ndiaye Savon, man ki ma yar, bis bu ma defee ñooxum ci dëkk bi ba ñëma kirtim, moom du fekk tribunal ba day dee. Parce que damaa xam ni mu mel ci man, damaa xam moom ni mu mel ci man. Barke Seydina Mohamed, internet bi rek buñ ma tafee di ma saaga ay ndey, sa mbàjjan day jooy su ma bàjjant soow ma ñëwee ne ko bàjjan say rongañ dina jeex de, nar ngaa jooy ba dee. Parce que man ci internet laa nekk te fii laay liggéeyee, te li may am fii laa koy amee. Te donc man maa opté siiw. Dinaa dégg baax na, dinaa dégg ni baaxul, dinaa dégg ni bon na, dinaa dégg ni bon na. Kon bu fekkee luñ ma nar a wax nga jooy, di nga jooy ba dee. Kon nag damaa toog ma yërëm samay mbokk, ma yërëm sama bàjjan, yërëm sama famille, xam ne xajuñu ci dara, xajuñu ci mettit. Te bu dee benn fan bégal naa leen ko tey, su ma demee ba bégal leen ba bëgg koo yàq, man maay torox. Moo tax ma reculer ci lu baree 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 bari, toog concentré wu sama liggéey. Li ngeen di def maa leen ko gën a mën. Taal sa live wax lu la saf sànnee ko, man maa ko njëkkee ci réew mi. Man mooy xale yi di wax yépp samay moo la. Xale yi mooy ñuy ambiance yépp samay ambiance la. Waaye man maa dem ba xam ne ñemewumaa teg samay mbokk coono, ma reculer, ndax ci jaamu Yàlla la bokk. Ndax Olof Njaay nee na booy ndaw buy dem ba xamatul fu mu jëm day dellu fa mu jóge woon. Te xajuma ci daraay manqué, te damaa njaboot, te sama doom ji xamul kenn ku dul man. À bas âge man maa ko yore. Sama doom ji ku ma ko mës a may rek génnal nga wax, ku ma ko mës a jox génnal nga wax, ku ma ko mës a dénk jëgal nga wax. Man bañ naa ko ba damaa nab ci doom. Su ma xasee ba am doom ci hôpital ba ne ko put, damay gàddu, damay boot, damay téye ba mu doxali boppam, ma doog a sànni. Te sama doom ji sama nawle la. Moo tax ma wàññi lu bari ci internet du gisoo leen ma may direct, parce que damaa nekk ci dëkk yi di liggéey. Su ma paree nag ba ñëw Sénégal, saa bu ma xëyee heure direct damay direct, heure ambiance damay ambiance, heure kaf damay kaf. Mais donc fi ma nit ñi di séentooti du Mame Ndiaye boobu, level yi dootul boobu benn. Dama dépassé loolu, aw ma temps boobu. Lu ma waay def baal naa la, danga ragal merci. Lu ma bàyyi wax baal naa la, parce que ànd ak ay xale dafa metti. Ki Mame Ndiaye Savon mi ma àndal, seeni mbokk dañu leen xas. Buñ ma ko waxee, buñ ma waxut, dañuy ne ci internet bi di rayante, di waxante lu ñaaw. Man maa dem ba teggil leen coona. Coono bi ma leen teggil mooy maa nekkatul di wax, maa nekkatul di rayante, maa nekkatul ci TikTok bi di fëgg sama dënn, sama cakk di yëngu, ma écarté. Moo xale yépp samay moo la, mooy xale yi di écarté lépp samay moo la. Mais man maa toog xam ni doomi gor laa, te doomi gor warul nangu ku koy yedd. Ma réglé. Xam nga seetlu ngeen benn affaire bi ma nee tekk tekk daf maa wan yoon.
Jamono ji ñu toll ci laa gën a réew, ci la ma Yàlla gën a teral, ci laa gën a réglé. Tey imaginer ñi ma nekkandooloon ci TikTok bi di rayante ak ñoom, fu ñu mujj? Xool leen, yéenay juge, à vous juger. Xasuma kenn, rayantewuma kenn, waxaluma kenn waxum mu ñaaw, mais dama leen wax rek ci nekk fu mu mujj. Kon donc tey li ma war mooy ma sant Yàlla.